Bul bokkaale, ndax bokkaale ku ka deewaale buur du ka baal. Bokkaale yiwut nen dub Yàlla bëgg koo jox lépp di bokkaale. Fàtte ne nit moom dañ koo sàkk di ko sàmm xamal bañ bokkaale. Buur Yàlla du juum, nit nit la du moom, bul jaawale Rom ak Sénégal.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma baadu, mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant suñu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, di delsiwaat beneen yoon ci tawfiiqu Borom bi tabaraka wa taala ci sunu téere bu am solo bi nga xam ne mooy Nawaqidul Islaam. Ñu ciy jàng 10 mbir yoo xam ne dafay génn nit ki ci lislaam, wal iyaadu billah, Yàlla ci Yàlla musal. Sunu jotaay bu mujj jotoon nañoo agsi ci juróomeelu mbir bi nga xam ne bu ko nit ki defee, loolu daf koy génne ci lislaam, te mooy ngay bañ loo xam ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jàngale mu bokk ci diine. Loolu képp koo xam ne def na ko, daf koy génne ci lislaam. Lu tax? Ndaxte ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, bokk na ci leen Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala melalee ci Alquran mooy karihu ma anzala Allah. Ñoom dañuy bañ li nga xam ne moom la sunu Borom tabaraka wa taala wàccee, te mooy Alquran ak sunna. Yàlla mu ne fa ahbata Allahu amalahum, loolu daal di jur ci ñoom mbooleem liñ doon def ci lu baax daal di yàqu. Tey nag ñuy tàmbale ci juróom-benneelu naaqid bi, juróom-benneel bi ci 10 yi nga xam ne mooy génnee nit ki ci lislaam. Cheikh bi mu ne assaadis, juróom-benneel bi mooy man istahzaa, képp koo xam ne dafay saboote, bi shay'in, ci dara, min diini rasuli, mu bokk ci diine yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, aw thawaabihi, wala ngay saboote di yëjj loo xam ne Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala moo ci dige yool, wala sunu Borom tabaraka wa taala mu ne ku def nangam, nangam laa ko ci fay, yow nangam boobu nga koy yëjj di ko saboote, aw iqaabihi, wala loo xam ne Yàlla sunu Borom daf cee tëkku, daf cee dig mbugal, ne ku ko def nangam moo la ciy fekk. Yow nangam googu nga xam ne Yàlla sunu Borom daf koy tëkkoo ñi nga xam ne ñoo ko lànkal ba def lu muy tere, yow nga koy saboote. Képp ku def lenn ci yii, mooy ngay saboote loo xam ne ci diine la bokk, di ko ñaawal, wala loo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala daf ci digge ab tiyaaba ci ku ko def, wala jëmmi pay ba ca boppam, lu mel ni aljanna, nga koy saboote di ko yëjj, wala mbugal moo xam ne sunu Borom daf koo tëkkoo képp koo xam ne daf ko lànkal lu mu tere, ne ku ko def mbugal sàngam moo la ciy fekk, yow mbugal boobu nga koy doye dal di ko saboote. Cheikh bi nee na képp ku def lenn ci yii, kooku kafara, weddina Yàlla, wal iyaadu billah. Mbokk yi, lu dangereux la, Nit ki di fooye diine Yàlla, ànd ak ne lu tas la ci sunu jamono ji. Bëriwaana koo xam ne mënta def théâtre te fooyewul julli, wala muy fooye lenn loo xam ne symbole la ci lislaam, moo xam di fooye ay imam wala di fooye ay jigéen yoo xam ne dañuy muur seen yaram ni ko Yàlla diglee, di leen saboote, di leen yëjj, comme niñ ko faral di gisee suñuy télé. Wala weeru koor ñëw, nga gis ay nit ñoo xam ne nit ñu tekkiwul dara lañ, di sol mbubbub diine, di sol mbubbub nitu diine, di fooye lislaam. Ñuy def ay soi-disant sketch, am ñoo xam ne dañ leen di laaj ay question yoo xam ne ci saboote lañ ci jublu, ñu leen di tontu ci question yooyu, tontu saboote. Mbokk yi, yooyu yépp ay mbir yu dangereux la yoo xam ne dafay génnee nit ki ci lislaam, wal iyaadu billah. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne day wax di reetaan naan safara amul. Léeg-léeg boo koy waar di ko delloo ci Borom bi tabaraka wa taala, ne ko lii Yàlla moo ne ku ko def nangam moo la ci fekk, muy ree wala mu naan loolu amul. Yooyu yëpp, mbokk yi, ay mbir yu dangereux la yoo xam ne jullit daf ko war a wattandiku, ndax mën na koo génne ci diini. Wala am koo xam ne dangay wax ci aljanna ak xéewal yi nga xam ne moom la Borom bi tabaraka wa taala def ca aljanna, di ko waajalal jaamam yu baax yi. Léeg-léeg boo koy tudd, am ñoo xam ne dañ koy jàppee lu insignifiant, wala jàppee ko loo xam ne comédie la, di ci reetaan, di ci kaf, di ci ree. Yooyu yépp ay mbir yu jar a wattandiku la, ndax aaya bi nga xam ne moom la cheikh bi andi fii, mu ne: wa dalilu qawluhu taala, tegtal bi mu waxi sunu Borom tabaraka wa taala jëm wax ci suratu Tawba. Aaya bi li tax mu wàcc, dafa amoon ay gaay yoo xam ne dañoo gis saxaaba yi di waajal dem xare, ñu leen di wax, di teg ci ñoom ay wax yu ñaaw, naan sunu jàngkat yi ak seen koll yu rëy yi, seen biir yu rëy yi, wax a wax a wax ay wax yu ñàkk teggin jëme ko ci saxaaba yi. Ba wax ja tokkee ci yon waxu ci nopp yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di mer. Ba ñu yëgee loolu, ñu daal di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ñun dañ doon kaf. Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala wàccee aaya ne boo leen laajee lu tax ñuy wax kàddu yu ñaaw yi, kàddu yu ñàkk teggin yi jëme ko ci saxaaba yi, dañ leen naan ñun naxuudu wa nal'ab, dañuy kaf rek ak a fo. Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu ne: qul abillahi wa ayaatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Waa léegi Yàlla ak yonentam ak ay aayaam, ndax léegi ñoom ngeen di kafe? Loolu la Yàlla wax ne yonent bi na leen ko laaj. Léegi daal seen kaf ci Yàlla ngeen ko jëme ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay aayaam, muy Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nit ñu baax ñi. Yàlla sunu Borom mu ne léegi laaj leen ndax loolu la ñuy kafe. Sunu Borom tabaraka wa taala mu ne: laa taatadiru, bu leen wut benn lay, qad kafartum baada imaanikum, weddi ngeen Yàlla gannaaw ba ngeen gëmee woon. Allahu akbar. Yàlla wutalu leen sax ngànt ndax da ngeen di foo wala ay kaflaak. Yàlla mu ne déedéet, bu leen wut benn ngànt, génn ngeen ci lislaam gannaaw ba ngeen gëmee woon Yàlla. Kon loolu lay wane kon diine du lu ñuy foowee, ndax diine dafa nekk lu sacré, loo xam ne dañ ko war a sàmm nit ñi, ndax buñ ko fooyee rek doot sacralité bu amoon dootu ko amati. Nit lépp lu mu fonk du bëgg ku koy kafe. Tey fii amul kenn ku sañ a jóg naan na nga fiy fooye benn kilifa nit. Waaw, ku jóg naan dafay fooye benn xalifa général ci xalifa généraux yi fi ne, ku ko def dootu ko ñaareel. Wala ki fondé tariqa ba nga jóg naan danga koy foowee, kenn dootu ko ñaareel. Waaye da nga gis nit ñoo xam ne sañ nañoo fooye figure bi gën a mag ci lislaam, te mooy imam. Ndax imam figure la ci lislaam, du n'importe qui. Gis koo xam ne ci théâtre dafay sol mbubbu imam, naan maa représenté imam yi, ñu koy wone ci bëccëgu weeru koor muy lekk, wala ñu koy wone ci ay sabar muy fecc, Di def naka su dul noonu, ba noppi nag tuddoo imaam wala mu tuddoo sëriñ daara. Yooyu yu jara wattandiku la na dafay génne nit ki ci lislaam. Yemul rek ci ki koy def, waaye même ki koy seetaan sax fekkee ko, Yàlla daf ko cee boole. Sunu Borom wax na ci Suratu Nisa, mu ne: "Wa qad nazzala alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaxuudu fi xadiisin gayri innakum idan mithluhum." Sunu Borom mu ne dama leen wàcceel ci Alquran, ci téere bii, ne foo leen dégg ñuy foowee ak a weddi aay Yàlla yi, di ko kafe, Yàlla mu ne ña koy def bul toog ak ñoom. Fileeg bàyyiwuñu loolu ñuy def dem ci leneen. Yàlla mu ne boo toogee ak ñoom, bokk ak ñoom jotaay bi, nee na yaag ñoom a yem àtte. Kon waxuma la ki koy def sax, waaye ki toog sax den seetaan, sunu Borom daf koo tëkku, waxuma la ak ñi koy def. Kon foowee diine bokk na ci luy génne nit ki ci lislaam, Yàlla na ci Yàlla musal. Juróom-ñaareel bi, assaabi ci nawaqidul islaam yi génne nit ki ci lislaam, mooy assixru, mooy njabar. Wal iyaadu billah. Mbokk yi, xool leen njabar nu mu tasaaroowee suñu dëkk bi. Dama dem bañ jàppee ko sax lu bokk ci diine, ba ñu koy def ñu leen di tuddee ay sëriñ. Te njabar bokk ci xeetu kéeféer yi gën a bon yi nga xam ne jotewul ak dara ak lislaam. Gis nit koo xam ne day woote woo jullit, pour moom tànk demul ci njabaraankat yi du stable. Lépp lu muy dugg foo mu boole ceeg njabar. Bu waree def examen, foo mu dem ci njabaraankat yi ñu jox ko lu mu sangu wala lu mu tuuroo wala lu mu, wala lu mu, wala lu mu, wala lu mu. Képp koo xam ne yaa ngi projeté ci sa wàllu avenir, bëgg cee xam dara, dem ci maa mën yi, dem ci gisaanekat yi, ñu la ciy wax loo xam ne dara du ci dëgg, lépp ay kàcc la. Ndax sunu Borom tabaraka wa taala rekk képp dong moo xam lii ñëw. Qul laa yaalamu man fi samawati wa man fi l ardi al ghayba illa Allah. Sunu Borom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal nit ñi ne amul kenn ku xam al ghayb, mooy kumpa, ci asamaan ak suuf ku dul Yàlla. Képp mooy ki ko xam. Nit koo xam ne boo ko buggee laaj tey jii la mu reeree àjjuma bi passé sax mënu la ko wax, nga naan moom moo lay yëral la luy ñëw ci kanam. Njabar nekk lu lëmbi dëkk bi, nekk lu fi tas. Te njabar doon mbir yi nga xam ne yemul rek ci génn nit ki ci lislaam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boole ne ko ci bàkkaar yi nga xam ne dafay alak xeet. Maanaam communauté bu mu mun ci doon mënta développé ci njabar. Boo gisee sunu dëkk yi nga xam ne ñoo féetewoo Afrique, bokk na ci leen tardeel mooy croyance yi ñu am ci mbir yu mel nii, ci wàllu sorcellerie, ci wàllu magie. Dama dem a dem ba jàpp nañu nit ki mënta arrivé fileeg lëkkoowul ak gaa yooyu. Da nga gis sax nit bu la gis nga commencé am fortaatu dara, mën naa la saawaay temps yi ku lay jox looy sangu, looy sangu, temps yi saawaay loo takk. Ba jàpp nañu nit ki léegi mënatul dem ak ay capacité intellectuelle am wala góorgóorloo, foo mu am ci lu mu lëkkaloo loo xam ne ay magie noire la pour mën a réussir. Njabar boobu nga xam ne lu bon a bon la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul sax ñu koy def, waaye ñiy dem ci ñoom rek di leen seet ngir ñu leeral leen seen avenir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ñoom lu raglu raglu, nee na képp ku dem ci ab seetkat, nga dem fa rek toog ngir mu seetal la. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di nga julli 40 jours yoo xam ne loo julli suñu Borom du ko nangu. Allahu akbar. Mbokk yi, xool leen loolu. Nga dem rek seeti leen, wala nga woote sa téléphone comme ni ñu koy defee ci yenn rajo yi, rajo gisaane yi. Nga jël sa téléphone rek composé allo, mu ne la allo, waxagoo dara, waaye nga dem rek consulter ko. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 40 jours loo julli sunu Borom du ko nangu. Lu ko jar? Jullit daa war a wékk pas-pasam ci Borom bi tabaraka wa taala, daa war a wékk ngëm-ngëmam ci Borom bi tabaraka wa taala. Sa dund, sa dee, sa ëllëg, sa tey, sa démb, sa am, sa ñàkk, kenn yoru ko kenn ku dul Yàlla. Loolu gëm ko te nga noppali ko, te nga jàpp ne li nga war a am ci kaw suuf Yàlla noppi na ci laata ngay judd, te doo faatu mukk fi lekk lekkoo ko. Loolu boo ko xamee da ngay noppalu.
Boo ko gëmee da ngay noppalu. Amul kenn ku mën a lekk loo fi war a lekk fii ci kaw suuf, kenn mënu ko. Sunu Borom tabaraka wa taala nee na: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Amul lenn luy dox ci kaw suuf lu dul ne wërsëgam mu ngi ci loxo Yàlla. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: lan tamuuta nafsun xatta tastakmila rizqaha, fattaqu llaha wa ahsinu fi talab. Nee na amul benn bakkan buy faatu lu dul ne wërsëgam daa fekk mu jeex, la mu fa war a lekk dafa jeex, moo tax mu faatu. Amul kenn ku fiy faatu bàyyi li nga war a lekk fii. Ku faatu rek na nga jàpp ni la mu war a dundee moo jeex. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ragal leen Yàlla te ngeen rafetal li ngeen di wute. Moo tax sixar, te mooy njabar, mu doon lu bon luy génn nit ki ci lislaam. Cheikh bi mu ne: wa minhu, bokk na ci njabar yi gën a siiw mooy as-sarfu. As-sarfu mooy déddale. Nga fekk ñaar ñuy ànd, rawatina ay way dencante, ñuy ànd ci sëy, yow nga def say def-def ba déddale leen. Loolu ci njabar la bokk. Wala atfu, ak noob. Nga fekk ñaar ñoo xam ne ànduñu te fas yéenew ñu ànd, ngay def say débat déeb ba ñu ànd. Ñaar yooyu yëpp ci njabar la bokk. Cheikh bi mu ne: fa man faalahu, képp ku def njabar, aw radiya bihi, wala nga bég ci, nga ànd ci, mu ne ko kafara, weddi na. Mu ne wa dalilu qawluhu taala, tegtal bi mooy wax sunu Borom ci suratul Baqara. Sunu Borom ci ñaari malaaka yooyu nga xam ne ñoom la wàcce woon ca Babylone, nga xam ne dafa amoon ay nit yoo xam ne gannaaw yonent Yàlla Suleymaan dañ doon lëkkaloog jinne yi di def ay njabar. Malaaka yi ñëw di jàngale lu mel ni njabar boobu nga xam ne moom la ñuy def ngir attirer nit ñi. Nit ñi buñ ñëwee ci ñoom nag pour jàng njabar, ñu xamal la ne la lii nga xam ne moom ngay bëgg a jàng kéeféer la, bul ko def. Moom la Borom bi tabaraka wa taala wax ne: wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Sunu Borom mu ne amul kenn ku ñuy jàngal ñoom ñaari malaaka yooyu, muy Haaruut ak Maaruut, amul kenn ku ñuy jàngal njabar ga lu dul ne boo ñëwee dana leen la wax ne la ñun day fitna lañ, Yàllaa ñu leen nattoo, fala takfur, bul weddi Yàlla, li ngay nar a jàng kéeféer la. Kon xoolal, jëmmi jàng njabar sax kéeféer la, waxuma la di ko def, jëmmi jàng njabar sax kéeféer la. Te seytaane yi, muy jinne yu bon yi, dañ doon askanale xam-xamu njabar boobu yonent Yàlla Suleymaan. Yàlla weddi ko ba mu seet wecc ci Alquran ne: wa maa kafara Suleymaan. Te baatu kafara la jëfandikoo, dafa ne Suleymaan mësta weddi Yàlla, ndax njabar kéeféer la. Mu ne: walaakinna shayatina kafaru, seytaane yi ñoo weddi Yàlla, yuallimuuna naasa sixar, ndax ñoom ñoo doon jàngale njabar, ñoo ko doon jàng nit ñi. Kon mbokk yi, dañuy taxaw ci juróom-benneel bii nga xam ne mooy juróom-ñaareel bii nga xam ne mooy juróom-ñaareelu mbir ci 10 yi nga xam ne dafay génn nit ki ci lislaam, te mooy njabar. Jullit war koo wattandiku, ndax lépp loo xam ne luy xew la fii ci kaw suuf, moo xam lu ngay wut muy njariñ wala looy daw muy lu lay lor, nekkul ci loxo ma Sàmba, nekkul ci loxo ma Demba. Kenn dong moo la ko gàddu, mooy Borom bi tabaraka wa taala. Kon wékkal sa ngëm Borom bi tabaraka wa taala, yaakaaral Borom bi tabaraka wa taala, booy ñaan, ñaanal Borom bi tabaraka wa taala. Moom rek mooy ki nga xam ne moo la mën a fankal lor, moo la mën a xëccal njariñ. Lii boo ko gëmee rek, kenn du la dugal ci ay pas-pas yoo xam ne dafay lay génne ci lislaam, di yàq sa ngëm Yàlla. Ñoo ngi ñaan koor gi nga xam ne mooy dem, Yàlla nañ fi bàyyi lépp loo xam ne jaamu nañ ci Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala ci koor gi, Yàlla ñu ko nangul. Bépp njuumte boo xam ne def nañ ko ci, Yàlla nañ ko Borom bi tabaraka wa taala jéggal. Virus, Yàlla na ko Borom bi tabaraka wa taala yëkkati ba mu abal ñu, ba nit ñëpp delluwaat ci seen jàmm, insha Allah. Di baalu ak ñëpp te di leen baal ak, insha Allah. Li des ci téere bi danañ ko mottali ci bu ñu waree ba noppi, insha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bul bokkaale, ndax bokkaale ku ka deewaale buur du ka baal.
Bokkaale yi wut nen dub Yàlla, bëgg koo jox lépp di bokkaale. Fàtte ne nit moom dañ koo sàkk di ko sàmm, xamal bañ bokkaale. Buur Yàlla du jum, nit nit la du moom, bul jaawale Rom ak Sénégal.